Space music.
Zane 90.
Seet naa ba seetaat, il faut ma gàddaay. Mbër mi noon ya tax mu ane balance. Te bo moom du yen lu mu atanul. Ku noon ni yëpp di nga kërve. Bu neexee ba neex yootul sóoraale. Ku jël si imam faagu mbubu weex. Koo lebal lu baax fay la bon. Mu yéene la rapirison. Bul wóolu kenn, même sa bopp. Ku xeeb sa bopp dëkke marle. Noon bee jekku tawa baale. Faaw ñu piccee raxas lu fi tilim. Ñi am di gën di jeng teg luñ santul. Xol di ñuul ni café jar na segg rab bi àll gën leen yëg bala coob xool. Li musiba la ñi amal la koy teg. Est-ce que sax du mbër bi gën fi xool social am nga njukkal jaajëf mbër. Ñun amuñu kër ñu lekk ba giif. Ñooñu fal ñooñu yen ko. Ku jëgle ca ngay war a seet. Pauvre bi xaajul si noos. Toowu tardé dina beet. Nu ñuy def ba duñu weet. Bopp sa bopp kenn talul kenn. Ñi ible sa góor ba soppi life ngóora. Doo fa leen dogu faga dëni du bàkku. Gis robi na jaam bi daldi suul teen. Damay gàddaay see. Ndax life bi dafa triste. Yërmande amatu fi. Ba baay dem naa ba beneen yoon. Dem naa. Seet naa ba seetaat, il faut ma gàddaay. Mbër mi noon ya tax mu ane balance. Te bo moom du yen lu mu atanul. Ku noon ni yëpp di nga kërve. Ñi too am te rusa ñaan. Yow ñaa ko dara fi ak yaa ngi sant. Xool ko gor la never yalwaan. Te foo ko fekk ne ko ndeysaan. Xam-xam a jafe waaye ñëpp am. Ndax fi ak yaa ngi fii gis dundu. Kon jógal faat bañ a nelaw fuddu. Ndax loxo bu gàtt mënta yollu gudd. Exemple si bët koota la kay wan. Bi ñëpp am xel gesu war na ku ne. Ñi gën a devancé surtout lay waxal. Mais tey suñu réew ku ne sa bopp la gënal. Ku jóg di wër waar mu jodoon sa waar. Kuy tànnal sa bopp di nga gën a doy. Fi lépp inoon ku mën fay mucc. Jaamu Yàlla gën a wër fii. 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 Jaamu Yàlla gën a wër fii.